Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة والسلام على بدر الوجود وعالم الشهود سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم القائل: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. ورضي الله عن القطب الوجود وممدهم بالختم والكتم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني القائل: ذهبت أعمار الناس كلها مجانا إلا لأصحاب صلاة الفاتحة. وعن وارث سرهما بالاستحقاق مولانا الحاج إبراهيم نيس القائل: بالقيل والقال لا تشتغلوا بصلاة الفاتح القلب اشتغلوا. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا هذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ay ñaari xalifa, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ak suñ sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu mboolem ñu teew ci jotaay bu tedd bi, di jiital ci nuyoo boobu borom jotaay bi, muy almuxaddamul baraka Cheikh Aboubacar Serigne Mbaye Niass. Ñu ngi koy nuyu, nga xam ne Baay wax na ci maamam muy doomi meññet Muhammadu ay seen man baraaw xubbi ata wa maahu xiraaw. Ci maamam moom Muhammad Seen moomu, bàyyi na Muhammad Seen de, nga xam ne moom dañ koo yett ci suñ mbëggeel. Daf ñee bëgg ba mbëggeel gi mel ni bant boo jël di ko yetti, di ko yetti ba mu jeex. Suñ mbëggeel noonu la ko def, noonu la ko def. Mi ne dikkal na ma ànd ak ay berngeel yu bari. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu suma rakk Cheikh Souleymane nu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu Cheikh Baye Fodé Jaxate, di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, mu xaddam yi bàyyi fi teew yëpp, ñi ma nekkee ndeyjoor ak ñi ma nekkee càmmooñ, di nuyu suñu yaay yi fi teew yëpp ak mboolem mbokk yi nga xam ne teew na fi. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu chef de quartier, di ko nuyu bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi dajee fii nag tey di waxtaanee muy lu jëm ci ngëneelu salaatul faatihi li maa ughliq, muy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo wax ci Alquran ne, xam nga dañuy wax toujours, borom xam-xam yi di wax ne Yàlla mboolem jaamu Yàlla yi mu wàccee ci kaw suuf lépp moo ko digle, waaye defut ci benn, waaye julli ci yonent bi rek moom la def. Yàlla oorut te moo ñu ko digal, defut xaj te moo ñu ko digal, joxewut asaka te moo ñu ko digal, jaamu Yàlla yépp moom defut ci benn, julliwut te moo ñu ko digal. Kon lan la def? Digal ñi ko ba pare def ko lan la? Mooy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ci boppam ak malaaka yi ak mbooleem ñi gëm Yàlla, Yàlla ne nañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent boobu nga xam ne nag moom lañu Yàlla digal tey, salawaat yi bëri na ñu jullee ci yonent bi: allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ñu ngi fi allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi.
Salaatu yooyu yëpp bëri na yuñ jullee ci yonent bi. Ci biir salaatu yooyu nag ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dañ cee tànn benn bu ñuy wax salaatul fatiha pour waxtaanee ko, pour waxtaanee ngëneelam mooy lan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Moom lañ bëgg a waxtaanee ay ngëneelam. Xam ne lu ne rek da ngay seet fa mu jógee njëkk balaa nga cee wax jëm ci ngëneelam. Salaatul fatiha bi nga xam ne ñin xamee nañ ñu ko, ñin tijaan yi nga xam ne ñooy wootee wane ne ci buum ak Cheikhu Tijaan gi lañ nekk radiyallahu anhu, mooy suñu sëriñ, xamee nañ ko. Waaye salaatu boobu mu salaatul fatiha du ne loo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo ko fi indi. Cheikh Ahmed Tidiane indiwu fi salaatul fatiha. Cheikh Ahmed Tidiane joxuñ ko salaatul fatiha. Benn xutbu bu mag bu bokkoon ak imaam Ash-Sha'rani, borom xam-xam bu mag boobu, muy xutbu bi mu bokkoon ak jamono, ñu koy wax Seydi Muhammad ibnu Muhammad al Bakri, ci moom ci la salaatul fatiha, ci moom la ko Yàlla jaarale. Ndax moom dafa dem aji, ba mu ijee, moom ajee Makka, di ñaan Yàlla ne: "Yow Yàlla, Yàlla nag ma xamal salaatu boo xam ne dafay ëmb mboolem salaatu yi ñu jullee ci yonent bi sallallahu, day daje mboolem mbooti salaatu yi. Loolu laa bëgg, yow Yàlla, nga xamal ma ko. Ah, Yàlla, nga xamal ma ko." Yàlla bi Yàlla nangoo ñaanam nag, Yàlla daf ko yónni benn malaaka, mu yónni benn malaaka mu ñëw. Ba mu ñëwee, Yàlla bind salaatul fatiha ci kattanal Yàlla, ci qudraak Yàlla, ci lañ ko bindee, bind ko ci leer. Yàlla jox ko malaaka bi, mu dem yóbbul ko Seydil Bakri moomu. Ba mu ñëwee, ba mu indil ko moom Seydi Mouhamed Bakri, mu koy liir, bu liiree salaatul fatiha, bu ko wëlbatee, kayit gi nam meloon rek lay melaat. Bu ko ñëwee gannaaw, bu ko ñëwee ci kanam yëpp, bind mi di soppeeku, daf koy mën a liir. Muy salaatu boo xam ne salaatu bu barke. Yàlla wax malaaka bi ne ko, wax ko na ko salaatu bii, képp ku ko jàng rek, sa yaram xaraam na safara. Diggante Seydil Bakri moomu ak Cheikh Ahmed Tidiane, seen diggante 220 at dox na ci. 220 at dox na ci seen diggante, moom Seydil Bakri ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Moom nag, ci moom la Yàlla wàccee salaatul fatiha boobu, muy julli yonent bi nga xam ne moo gën ci mbooleem ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne barakatuha tudriku rajulu wa awlaadihi wa awlaadi awlaadihi. Barkeem salaatul fatiha, barkeem ci koo xam ne daf koy wirdo lu bëri, mi ne barke bi dana àgg ci góor bu koy wirdo. Barke salaatul fatiha dana àgg ci góor bu koy wirdo, waaye du ci am, dana àgg ci doomam, àgg ci doomi doomam, mooy sëtam, ci képp koo xam ne yaa ngi téye di wirdo salaatul fatiha. Kon jar na di wirdo salaatul fatiha, ndax ñëpp soxla barke. Boo bëggee barke mën a àgg ci say njaboot. Ba tey wax nañ ci ngëneelu salaatul fatiha li ma wax leen ne fa hiya daaminatul xayri, xayri dunya wal axirati liman iltazama dawaamaha. Loolu lañ wax. Ñu ne képp koo xam ne yaa ngi wirdo salaatul fatiha, dañ la garantil yiwi àddina ak yiwi àllaaxira. Jaam bi toujours mu ngi koy ñaan: "Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaban naar." Waaye képp ku wirdo salaatul fatiha lu bari, da nga am yiwu àddina, da nga am yiwi àllaaxira. Man daawama ala alfatixi lima uxliqa yamuutu ala al imaani qat'an. Cheikh Tidiane wax na ne radiallahu anhu Ne képp koo xam ne sax nga di wirde salaatul fatiha li maa xuliqa, da nga dee ci liimaan force, da ngay dee ci gëm Yàlla. Te dee ci gëm Yàlla nag yombut. Moo tax yonent yi ñaan nañ ko. Yonent Yàlla Yusufa ñaan na ne: yow Yàlla, Yàlla nag ma rey fekk ma gëm Yàlla, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yow Yàlla, Yàlla nag ma faat, boo may faat ëllëg, Yàlla nag ma faat def ma may jullit aji jébbalu, waaye Yàlla nag ma égal sama darajaay bàyyi. Kon salaatul faatiha nag, képp ku koy wirdoo, doo dee mukk lu dul booy dee rek gëm Yàlla ngay deeyaale. Ndax bëri na koo xam ne gëm na Yàlla di dund, waaye mu dem bay dee rek, ñi ngi Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla rékk ko mu weddi liimaan gi nekkoon ci moom yëpp, dootul nekk koo xam ne ku gëm Yàlla. Kon gëm Yàlla, képp kuy wirdo salaatul fatiha, Yàlla dana la may loolu, dana la may nga dee ci gëm Yàlla. Loolu moom lu dog la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko garanti. Sha'rani wax na ne radiyallahu anhu, mi ne: azkaran man laazamaha yamutu musliman bi riwayatin an Xadir alayhi salaam. Sha'rani wax na ne azkaran daf koo nakiraal, mi ne am na ay wirdo yoo xam ne képp ku leen taxoo da nga dee nekk di jullit. Te loolu riwaaye boobu ci Xadir alayhi salaatu wasalaam ci la jógee. Xadir nag mooy kan? Mooy ka dajee woon ak Moussa, Yàlla ne ko am nañ suñ benn, Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa ne ko am nañ suñ benn jaam boo xam ne ci suñ jaam yi la bokk, abdun min ibadina, jaam la ci suñ jaam yi, demal ci moom, wa allamnaahu min ladunnaa ilman, jox nañ ko xam-xam. Xadir moom moo riwaaye loolu, wax loolu ne am na ci wirdo yi wirdo boo xam ne képp ku koy jàng da nga dee nekk xam ne ku gëm Yàlla nga. Ba tey jëlee nañ ci Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu mu wax ne anna marratan waxida min salaati alfatihi, min salaati alfatihi lima uxliqa tukaffiru zunub al abdi. Cheikh Tidiane wax na ne benn salaatul fatiha dafay kaafara bàkkaari jaam bi. Te loolu Cheikh Ahmed Tidiane ci risaale yi njëkk bind yónnee ko taalibe mi ci la bokk, wax leen ne: waalamu anna zunuba fi hada zamani la qudrata li ahadin ala infisaali anha, fa innaha tansabu ala annaasi kalmatari gaziratun, walakin aktharu min mukaffirati zunubi wa akadu zalika salatu alfatiha lima uxliq, fa innaha la tatruk min azunubi shadatan wala fasatan. Cheikh Tidiane mi ne na ngeen xam ne bàkkaar yi ci jamono ji bëri na lool, bëri na lool, te kenn attanut mën cee mucc, kenn mënta mucc ci bàkkaar yi, ndax bàkkaar yi bëri na. Ne bàkkaar yi da ngay toog ba sa kër sax bàkkaar yi ñëw sa kër, waaye te doo ci mën a mucc, surtout jamono jii nga xam ne lépp lu ñu Yàlla di tere léeg-léeg mën nga koo gis ca kër ga nga dëkk, waaye doo ci mën dara. Yàlla wax ne suñ bët bi buñ ci xool lu xaraam, léeg-léeg suñ bët dana xool lu xaraam, buñ lekk lu xaraam, xamuñ sax lu ñuy lekk lan la, dañoo rafet jot. Ndax tubaab ba liggéeyee boisson ba mu liggéeyee fële ca dëkk bu mu ko liggéey indil la ko, xamoo ndax def na ci produit boo xam ne Yàlla tere woon na la ko, na ko bu ko lekk wala bu ko naan, nga ñëw naan ko. Kon yow yaa ngi def loo xam ne yow xamoo lan la. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne xutbu jamonoom la, te moo raw mbooleem wëllu yi, te moom moo leen ki leen tëbb, moom moo leen di tëbb, mooy aynul wilaayati. Cheikh Tidiane moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, jox ko tariqa Tidiane bi, muy def laazim ngoon, laazim suba. Xikma bu ci nekk mooy bépp bàkkaar boo xam ne defoon nga ko ci suba gi, boo laazimee ngoon, jàng istighfar, jàng laa ilaaha illallaah, jàng salaatu ala nabi, mbooleem bàkkaar yi nga amoon, bàkkaar yëpp dana dañ. Bu ngoonee bépp bàkkaar boo amoon ci guddi gi, boo xëyee suba teel nga tuub bàkkaar yëpp ba mu jeex. Kon nga gis ne gannaaw bàkkaar yi dafa bëri te kenn mënu cee mucc, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi ne dafay sotteeku ci kaw nit ñi bàkkaar yi, comme ni ki taw bu rëy ni muy sotteekoo ci kaw nit ñi, noonu lay sotteeku. Waaye nag na ngeen bëril di wirdo salaatul fatiha li maa xuliqa, ndax moom du bàyyi bàkkaar bu ndaw, du bàyyi bàkkaar bu mag. Bàyyi ne la, bàyyi wax ne la: wa dum ala mukafirati zanbi akduha salaatu hada fi hada al xutb. Bàyyi mi ne na nga taqoo sax Yi nga xam ne dafay kaafara bàkkaar, waaye ba ci gën a fate mooy ba ci gën a am doole mooy julleeg xutbu bi, muy salaatul fatiha. Képp ku koy wirdo doo am bàkkaar bu mag, doo am bàkkaar bu ndaw. Kon loolu la junju ba pare ba tey muy kon salaatul fatiha lu am njëriñ la, loo xam ne du bàyyi bàkkaar bu mag, du bàyyi bàkkaar bu ndaw. Xam nga ne loolu kon ku nekk war na di wirdo salaatul fatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa salla, yonent bi wax ne maa salla alayya ahadun bi misli salaatil fatiha li ma uxliqa. Ndeysaan, mu ne kenn julliwut ci man comme julli gu mel ni jullig salaatul fatiha. Maanaam loo ci déggee mooy mboolem salaatu ala nabi yi ñuy def yépp yépp baax, waaye nag yonent bi nee na salaatul fatiha maanaam moo ko ci gënal. Julli gi ñuy julli ci moom salaatul fatiha moom moo ko ci gënal, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu, laaj nañ ko ngëneelal salaatul fatiha. Moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu mi ne képp koo xam ne tudd na salaatul fatiha fukki yoon, fukki yoon nga tudd ko, fukki peri salaatul fatiha nga tudd ko, mi ne aarif billaahi, koo xam ne aarif la, bu dundoon junney junney at mu koy tudd, bu dundoon junney junney at te tudd salaatul fatiha, yow nga tudd benn salaatul fatiha, kooku lépp lu mën a wirdo ci wëlli aarif boobu, yow da nga ko ëpp yool, yow yaa koy ëpp yool. Ngir lan? Ngir moom jàngul salaatul fatiha, wirdowul salaatul fatiha, moo tax yool bi mu ci war, moo tax yool bi mu waroon a am moom du ko am, yow yaa koy am. Yàlla nekk wallahu yudaa'ifu liman yasha, Yàlla mooy fëlendi lu ko neex ak ku ko neex, ku nekk moo lay may moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon salaatul fatiha mi ngi noonu. Kon nag Seydil Bakri radiallahu anhu wax na, taxaw na ca Misra, wax na, wax ne képp koo xam ne jàng na benn salaatul fatiha, mu jàng ko pencam Yàlla, Yàlla dugal ko safara, buñ fa dajee na ma poñe man Seydil Bakri. Kon benn salaatul fatiha, képp koo xam ne jàng nga ko rek aljana nga jëm. Boo demee ci Riyaad Tafsir, Baye dafa wax ne dafa wax li nga xam ne Seydil Bakri yi wax na ko radiyallahu anhu, ba mu doon wax ci mbiri fidaaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne 70,000 laa ilaha illallah fidaaw la ci nit koo xam ne dafa génn àddina, nga jàngal ko 70,000 yi laa ilaha illallah wala nga jàngal ko 10,000 ixlaas, loolu njot la ci safara. Bàyyi nag ba mu ko nettalee pare, mu ne Seydil Bakri wax na radiyallahu anhu na benn salaatul fatiha rek njot la ci safara. Képp ku ko jàng rek sa yaram araam na safara, waaye lam ci teg mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Loolu ngëneelal Yàlla la, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, moom mi nga xam ne ci moom lañ xamee dëgg-dëgg dégale salaatul fatiha, dafa wax ne kuntu mushtagilan bi zikri salaatil fatihi xiina rajatu min alhajji ila tilmisan lamma raaytu min fadliha wa huwa anna almarrata waxidatan minha bi 600,000 salaati kama huwa fi wardati juyub. Cheikh Tidiane wax na ne nekkoon naa di soxlawoo salaatul fatiha. Man salaatul Cheikh Tidiane nee na moom salaatul fatiha rek la doon wirdo, moom rek la doon wirdo. Bi nga xamee ne jógee na ca xaj ga jëm Tilmisaan, mi ne salaatul fatiha la doon wirdo. Ba mu gisee ngëneelal salaatul fatiha, li ñu wax ci ngëneelal salaatul fatiha, li mu ci wax yépp, moom mu mujj di wirdo salaatul fatiha, ne benn salaatul fatiha ngeen dafay tolloo 600,000, dafay toll 600,000 julli, yool boobu moom lay tolloo benn salaatul fatiha rek. Ba mu gisee loolu nag, mi ne moo tax mu daan jàng salaatul fatiha comme ni ko Seydil Bakri waxee radiallahu anhu. Di ko jàng nag, di ko jàng moom Cheikh Tidiane, ba nee na mu gis dalaa'ilul xayraat, benn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne julli googu képp ku koy julli dafay tolloo mbooleem salawaat yi. Moom Cheikh dafay tolloo 70,000 kaamil yoo xam ne jàng nañ ko ba xam yool ba nga cee am, loolu lay toll. Mu bàyyi salaatu fatiha moom Cheikh Tidiane, mooy allahumma salli, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan taadilu jamia salawaati, jami salawaati ahli mahabbatika Wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaaman yaadilu salaam. Cheikh Tidiane nag bàyyi salaatul fatiha di wirdo salaatul fatiha boobu, bàyyi ko ngir ba mu gisee ngëneel gi mu ci nekk. Waaye bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ci Abi Samghuna di ko jox wirdo te tariqa bi di ko ko jox, la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko: delluwaatal ci salaatul fatiha gi nga nekkoon, yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane nag mu gi la bàyyi mboolem salaatu yi di wirdo salaatul fatiha rek radiyallahu anhu. Moom nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee moom Cheikh ne ko delluwaatal ci salaatul fatiha, mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wan ma, wax ma ngëneeli salaatul fatiha. Laaj ko ngëneeli salaatul fatiha, ne ko salaatul fatiha ban ngëneel la am ba tax nga delloo ma ci? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn bokk na ci ngëneelam, benn salaatul fatiha dafay tolloog juróom benni kaamil, dafay tolloog juróom benni kaamil. Fii nag la cool yi nekk, nga xam ne ñu bëri ñu ngi ciy wax. Boo duggee ci internet bi, ñu ngi wax Cheikh Tidiane lu nekk, munkir yi di wax lu nekk, naan Cheikh Tidiane li mu wax naan salaatul fatiha benn dafay tolloog juróom benni kaamil. Cheikh Tidiane wax nañ ko ci lu ne, ñu ñuy weddi Cheikh Tidiane yépp daanaka xadis waxi Cheikh Tidiane bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, moom la ñuy jël di ci sukkandikoo di wax loolu naan Cheikh Tidiane li wax. Waaye foofu fokk ñi taxaw fa, fokk ñi taxaw fa. Kooku mooy kan? Koo xam ne benn salaatu fatiha dafay tolleeg juróom benni kaamil, kooku mooy kan? Boo demee ca Majmuu Raxalaat bu baay bi, ca Rixlatul Hijaaz, ca ajam gu njëkk 1937, indi na fa leeral loolu pour koo xam ne mënul koo dégg ku mel ni man. Baay dafa wax ne dafa am ku ko gaaral ne ko dégg naa ñi ne Cheikhu Tidiane dafa wax ne salaatul fatiha moo gën alquran, jàng salaatul fatiha moo gën alquran. Ah, bàyyi ne képp ku wax loolu, kazzaba waftara alayhi radiallahu anhu man nasaba zalik. Fen na dul na képp koo xam ne yaa ngi askanal ne Cheikhu Tidiane radiallahu anhu moo wax loolu. Cheikhu Tidiane wax loolu. Cheikhu Tidiane dafa maanaam mi ne nag Cheikh Tidiane wax na ci Jawaahirul Maani ne gën a alquran ci mbooleem wax yi, mi ne alquran moo gën mbooleem wax yi, moo gën mbooleem azkaar yi, moo gën mbooleem salaatu bu ñu jullee ci yonent bi. Mi ne gën gi alquran gën yooyu, mi ne loolu moo gën a leer sax jant, moo gën, ndax alquran wax la joo xam ne waxi Yàlla la, kon moo gën bépp wax bu ñuy wax rek, ndax alquran wax la te wax melo la ci Yàlla, te melo Yàlla amul fu mu am. Kon alquran moo gën lépp, moo ëpp ngëneel lépp. Waaye nag ma gàttal ko pour bañ mu gudd. Bàyyi mi ne comme ñeenti nit la, ñeenti nit: numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Numéro 1 bi, déglu ko, kooku mooy ki nga xam ne mooy aarif billaahi, mooy koo xam ne jàng na alquran, xam ne alquran, xam ne xam-xam bi nekk ci alquran ak maarif yi ci nekk ak mbóot yi ci nekk, mbóoti Yàlla yi ci nekk. Mi ngi jàng alquran, xam na ko, ma ngay lab ci géej ak alquran, di dugg ci biir alquran. Mi ne kooku alquran moo gën ci moom mu koy jàng. Muy arif boobu nga xam ne àgg na ci alquran foo xam ne moom nuur na ci géej ak xam-xam. Dama ko tënk rek, dama koy tënk rek. Nuur na ci géej ak alquran. Mi ne kooku jàng alquran moo gën ci moom. Moo tax nga gis kumal yëpp alquran rek la ñuy jàng, ku ci mel ni suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dundam yëpp alquran, daanaka mu ëpp ci askar yi mu daan wirdo mooy lan? Jàng alquran. Dem na sax ba def na ko defin boo xam ne gisuñ kenn def ko. Ah, bikrun uqudun sub Yunus subhana shuara xaafun baana yaqtinun xaafun baana. Bàyyi gis nga ni mu xaajee alquran, def na ko juróom-ñaari fan du ko jàng guddi, bu ko jàngee ci bëccëg, bu guddee mu tari ko. Kon kooku nag gis na ne alquran moo gën ci moom, moo tax ma ngay jàng alquran. Kon kooku jàng alquran moo gën ci moom lépp. Ñaareel bi mooy koo xam ne jàng na alquran, xam na alquran, buy jàng alquran dana wax ne dana ko wóor ne wax ji ci Yàlla la jógee, mu koy déglu ne wax ji kat ci Yàlla la jógee, muy settantal maanaa yi, di ko dégg, di ko xam. Mi ne kooku Jàng alquran ba tey moo gën ci moom. Waaye su fekkee ne nag ma nga ànd ak di matal dëxal yi nga xam ne Yàlla dëxal na ko ko, li ko Yàlla tere ma ngi ko bàyyi na ko, li ko Yàlla digal ma ngi koy def, kooku mi ne kooku tamit jàng alquran moo gën ci moom. Ñetteel bi mi ne kooku danañ ko égal ci darajaay ku njëkk ka, waaye ku njëkk ka moo ko ëpp daraja, ndax moom aarif la te xam na Yàlla, xam na alquran, te alquran ma ngi cay génne ci Yàlla yëpp ko ci xam. Ñetteel bi mooy ajam boo xam ne moom xamul dara ci maanaa alquran, comme làkkat boo xam ne mel ni ñun waa Sénégal, nga xam ne alquran wàcc ci suñ làkk, ci làkk arab la làkk, ak quranan arabiyan. Yow yaa ngi jàng alquran, yow ajam bi yaa ngi koy jàng rek, waaye mënoo cee firi benn baat, mënoo cee wax benn maanaa, mënoo xamoo ci dara dara dara, xamoo ko, waaye yow yaa ngi koy jàng rek ne wax ji daal Yàlla moo ko wax rek, maa ngi koy jàng, waaye xamoo ci benn xaraf. Kooku nag bàyyi mi ne Cheikh Tidiane su fekkee ne kooku jub na, jub na tey topp ndigal yi, di bàyyi tere yi, ndigali alquran ma nga ca, ma nga topp ndigali alquran, bu alquran diglee mu def ko, bu teree mu bàyyi ko, mi ne kooku ba tey ñetteeli xaaj boobu, kooku tamit jàng alquran moo gën ci moom. Waaye kan la alquran mu koy jàng te gënul ci moom? Kooku kan la? Mooy koo xam ne mi ngi jàng alquran, mi ngi jàng alquran, xam na maanaa yi de, xam na ko bu baax, wala mu ñàkk koo xam, moo xam mu xam ko wala mu ñàkk koo xam, te ma ngi koy jàng, waaye heure bu alquran waxee ne bul njaalo, moom ma ngay njaalo. Bu alquran ne bul naan sàngara, ma ngay naan sàngara. Bu alquran ne taxawalal julli, moom du julli. Bu alquran waxee ne oor leen, moom du oor. Lu alquran digle ci lu baax du ko def, te ma ngi koy jàng. Rubba qaari'in wal quran yal'anuhu, loolu yonent bi wax. Bëri na kuy jàng alquran te alquran mi ngi koy rëbb. Mooy kat? Mooy kooku. Cheikh Tidiane nag ne kooku nag kullama zdaada tilawatan isdaada zanban. Kooku heure bu dollee di jàng alquran rek mu ngay dolli ay bàkkaar. Su fekkee nag lii boo koy jàng bàkkaar dikkal la ci, nga ñàkk koo jàng, ñàkk am bàkkaar, jàng ko ak ñàkk koo jàng, bon moo gën ci yow? Nga ñàkk koo jàng, ndax yow toppoo ndigalal alquran. Kii nag ñeenteel bii nag la Cheikh Ahmed Tidiane wax radiallahu anhu ne kii moom alquran moo gën, salaatul fatiha moo gën ci moom. Muy wirdo salaatul fatiha, di wirdo salaatul fatiha moo gën ci moom muy jàng alquran. Gannaaw bu jàngee alquran am ci bàkkaar, wirdo salaatul fatiha am ci yoon moo gën foofu mu jël alquran di ko jàng te du topp ndigalal alquran yi. Kii nag bu jàngee benn salaatul fatiha, benn salaatul fatiha boobu muy jàng mën naa tolloo juróom benn, mën naa am yoolam koo xam ne jàng na alquran juróom benn yoon am ci yool. Juróom benn kaamin nga jàng ko, xatmu ko, yool ba cee am. Ku jàng benn salaatul fatiha mën ngaa am yool boobu ci kan? Ci waaye jooju nga xam ne moom bu jàng ci alquran moo gën ci moom, kooku muy wirdo salaatul fatiha moo gën ci moom. Kon loolu bàyyi xuus na ci xuus bu rëy rëy rëy, waaye dañ koo tënk nii pour ngir waxtu wi. Kon salaatul fatiha mi ngi noonu, moo gën ci mbooleem salaat yi nga xam ne dañ koy jullee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane wax na ne radiallahu anhu ci Jawaahirul Maani ne bokk na ci xaasiya bi salaatul fatiha am, mi ne mbiram Yàlla, fatiha lima uxliqa, mi ne amrul ilahi la, la madxala fii lil uqul. Mi ne mbiri salaatu fatiha loolu mbiri Yàlla la, xel mënu faa dugg, duñ fa dugal xel. Mooy mbir yoo xam ne duñ fa dugal xel, ndax lim jagoo yëpp ak li muy peese ci poids yëpp, loolu xel mënul faa dugg. Cheikh Tidiane wax na ne Jawharatul Kamal ak salaatul fatiha ci dog ci wirdo yi bàyyeekoo ci xadara bi Yàlla ba ca la jógee def directement ci man. Loolu la Cheikh Tidiane wax, mi ne salaatul fatiha ak jawharatul kamal ci dog yi nga xam ne ci péeb Yàlla bi lañ jógee rek ñëw, mi ne ñooñu ci lañ bokk. Moo tax wax na ne fa law xadarta 100,000 ummatin, fi kulli ummatin 100,000 qabilatin, fi kulli qabilatin 100,000 rajulin, wa aasha kullu waxidin minhum 100,000 aamin, yadkuru kullu waxidin minhum fi kulli yawmin alf salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam min gayri salaati fatiha lima uxliqa wa jamaa thawaabu fi hada al umami kulliha fi muddati hadihi sinina kulliha fi hada al adkar kulliha ma laxiqu kulluhum sawabu marratan waxidatan min salaati alfatiha lima uxliqa. Cheikh Tidiane wax na radiallahu anhu, nee na buñ nattale woon junney xeet, junney xeet, junney xeet bu nekk ñi génnee fa 100,000 xeet, benn junney xeet ñi génnee fa 100,000 xeet, 100,000 xeet boobu ñi génnewaat fa junney góor, ñi dund kenn ku nekk junney at, ñi wirdo 1000 at di wirdo, képp ku nekk muy wirdo salaatu ala nabi, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul salaatul fatiha. Gis nga lim boobu lu mu bëree, kon ay millions yi millions yi millions yi nit ñi dund junney junney at, ñii julli ci yonent bi beneen julli bu duwul salaatul fatiha. Cheikh Tidiane nee na wax na ne daneen dajale yool, buñ dajalee yool boobu yépp lam ci am, mboolem xeet yooyu, umma boobu liñ am ci yool yépp, ñi dajale ko ay at yooyu yépp, ñi dajale ko duñ jot benn yoolab salaatul fatiha li ma wax lépp. Ndax lii xel mën na faa dugg? Li xel mënu faa dugg, dafay bokk ci wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Yàlla bind na loo xam ne xamu leen ko, loolu ci la bokk moom salaatul fatiha. Kon salaatul fatiha bëri na njëriñ. Da ngay gis nag ñooñ jamono ji di wax ne salaatul fatiha boo koy wirdoo ñaareel da ngay ñàkk wala da ngay bëgg jigéen. Loolu yëpp ay waxi caaxaan, waxi xaatiri seytaane loo xam ne seytaane moo koy dawal ci xoli jaami Yàlla ak seen xel. Waaye salaatul fatiha mooy askar bi gën ci ni ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu nekkoon ne salaatul fatiha dafay ñàkkloo, kon doo am Yàlla. Salaatul fatiha, Sufiyanke wax nañ, Cheikh Tidiane wax na ne sëriñ la, salaatu ala nabi cheikhun man la cheikha lahu, mooy salaatul fatiha. Sëriñ la ci koo xam ne amul sëriñ. Boo demee ba nga xam ne amoo sëriñ boo jàpp ci moom ba mu àggale ci Yàlla, nga téye salaatul fatiha di ko wirdo rek, mën na laa àggale ci Yàlla, mën na laa àggale ci Yàlla. Kon li ñuy wax noonu dara amul ci, dara amul. Salaatul fatiha du ñàkkuloo nit. Salaatul fatiha lu la may Yàlla, lu la may Yàlla bi nga soxlaa Yàlla, salaatul fatiha rek nga téye, moo àggale la ci péeb Yàlla bi nga xam ne moom nga soxla woon. Te wa anna ila rabbika muntaha, foofu mooy dayob yëfi. Te salaatul fatiha moo la fa àgg. Du ñàkkloo nit, ndax bu doon ñàkkloo nit, Baye Niass radiyallahu anhu du la ko digal. Sëriñ bi wax ne léegi Baye dénk nañu wa aleykum bi iksaari min salaatul fatiha li ma wax li. Baye foo dem ci jawaay rek sa ay ñaaree ci leetaram yi dana la wax ne leen ni ngeen bëri di wirdo salaatul fatiha. Luy xiir nit ci mooy Yàlla nag, Baye du ko digle taalibe. Luy xiir nit ci ñàkk, Baye du ko digle taalibe. Salaatul fatiha daf lay may leer. Salaatul fatiha dafay raxas sa xol. Salaatul fatiha daf lay may njub. Salaatul fatiha lu nekk la lay may boo ci takkooy. Man moom dama cee am bés, moo tax jàpp naa ne wirdo yëpp salaatul fatiha rek la ñu war a. Ndax bés maa ñëw sama sëriñ Cheikh Mahamadou Laa mu toog ci buntu kër gi, mu koy bësal di ko bësal ba ci yàgg, ma ne ko daal dama bëgg nga jox ma wirdo, mooy wirdo daal dog boo xam ne dama koy wirdo, yow salaatul fatiha rek laa yor rek. Rek mu xool ma ne ma salaatul fatiha rek la. Keroog laa salaatul fatiha rek la, ma tiit keroog, tiit boobu ma tiit ba tey tiitaguma ko. Li jógee ci man toll ne Baye ak Baye Mahmoud keroog ngir tiit gi ma tiit, ndax ni ma xoolee ne ma dangaa salaatul fatiha rek la, rek la, rek la. Ba nga bëggee àgg ci Yàlla, lu la àgg ci Yàlla? Ma ne ko salaatul fatiha. Keroog ba tey ñemewuma koo laaj benn askar, joxuma ko, laajuma ko ko. Keneen bu ma ko joxee sax damay teg askar yi salaatul fatiha rek, man moom laa xam, ndax yaakaar naa man, ndax ñemewuma laajal leneen. Waaye ba ma ko téyee ba tey, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Lépp lu ma am ci askar yi may wirdo, salaatul fatiha rek la am. Ko am yeneen dog nag yëpp baax na, ndax yëpp dogi tariqa bi la. Waaye man Maam Alaaji, man tànn naa wirdo salaatul fatiha, ndax amaguma ndigal ci yeneen. Waaye salaatul fatiha kañ la lay jëriñ? Mooy gannaaw boo ci amee ndigal ba pare. Salaatul fatiha mënoo tëb rek dégg ñu ne salaatul fatiha nga dem téye salaatul fatiha di wirdo. Da nga am nag yoon, waaye yooli salaatul fatiha dëgg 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 boo ko bëggee am, fokk nga am ndigal, nga am ndigal bu wér pour mën a wirdo salaatul fatiha.
Boo amee ndigal ci salaatul fatiha nag, kooku mën naa wirdo salaatul fatiha. Su fekkee ne kuy jël askar tarbiya ba mu ñëw, ñu jox ko ndigal ci tarbiya, muy wirdo sa, kooku mën nañoo wax ne am na ndigal ci salaatul fatiha, ndax jox nañ ko ci ndigal. Ndigal liñ ko ci jox moo tax mu mën a àgg ba mu àgg fa mu bëgg a àgg. Benn waaye ne ma: waaye boo paree nag ba pare bañ jox la ndigal, ndigal loolu bañ la ko jox pour nga àgg la, waaye boo ci bëggee am yi ngay am yëpp, foog da ngay ñëwaat ñaan ci ndigal. Ma ne ko man de ndigal la ma ci ñaanoo rek, man moom laa téye, ndax jàpp naa ne ndigal loolu ndigal féetewu ko kaw. Waaw, ndigal loolu ndigal féetewu ko kaw man ci man ci man ci man. Ñaareel bi, boo ci bëggee jëriñu tamit, na nga pas, na nga am fas-fas boo koy wirdo ne lii kat ci Yàlla la jógee directement, ci Yàlla la jógee de, na nga gëm loolu. Ñaari charte yooyu mooy charte ci koo xam ne mi ngi jëriñoo salaatul fatiha, mooy gëm, am ci ndigal te gëm ne ci Yàlla la jógee subhanahu wa taala. Nga gis ne suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim loolu lañuy jàng, dénk nañu ko ca xutba bi mu bindoon di wax ci gàmmu, waaye dénk nañu ba salaatul fatiha ne fastaxilu bi taadimihi bi kasrati salaati alayhi wa amdaaxihi wa bazlil maali wa bazlil amwaali fihi wala yura amalun axsanu minhu fi ma arani allahu tabaraka wa taala. Bàyyi wax ne na ngeen soxloo di màggal yonent bi ci lan? Ci bëri ngeen di wirdo salaatul fatiha. Màggal yonent bi sax bokk na ci wirdo salaatul fatiha, ak jàng ay taggam, ak tamit di yulli alal di ko joxe. Mi ne gisuma jëf ju gën a rafet jëf ci li nga xam ne moom la ma Yàlla wan. Te bàyyi li ko Yàlla wan, li ko Yàlla wan lu ma Yàlla moo wan lu mel ni. Moo tax mi ne salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko, ci laa mujj nekk koo xam ne ku kawe laa, man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon salaatul fatiha mi ngi noonu, mu bëri njëriñ lool. Kon képp ku nekk war nga di wirdo salaatul fatiha, di ko jàng, dana defar ndaw, dana baaxal lu bëree bëri, lépp lu mu fekk mu yàqu, moom salaatul fatiha mën na koo defar. Salaatul fatiha nag moom mooy ñaareeli ñu fatihatul kitab. Fatihatul kitab, salaatul fatiha mooy ñaareelam. Fatihatul kitab moo taxawee maqaamu zaati, loolu ñoom Baye Thiam xam nañu ko. Fatihatul kitab moo taxawee maqaamam zaati, jëmmi Yàlla ji. Salaatul fatiha moom moo taxawee maqaamam sifa, ndax fatihatul kitab juróomi turi Yàlla moo ci nekk. Mooy lan? Allahu, rahmaanu, rahim, malik ak rab moo ci nekk. Salaatul fatiha juróomi turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk. Mooy lan? Muhammad, fatihi, xaatimi, nasir, haadi. Tilka asharatun kaamila ngoo, yéen ñi dégg, dégg ngeen ko. Kon salaatul fatiha muy mbóot moo xam ne mbóot mu jagoo la. Ay xarafam nekk na 100 arab, 100 arab ak 10. Loolu Cheikh Aboubacar xam naa xam na date boobu ban tur Yàlla la jàpp. Salaatul fatiha ay baatam, ay kalimaam 24 la. Loolu mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, te mooy 24 heures. Kon képp ku koy wirdo, Yàlla mën na laa dimbale, li nga bëgg yëpp Yàlla mën na la ko jox. Kon nag bokk na ci ay turam, tuddee nañ ko yaqutatul farida. Amma salaatul fatiha al husna allati yad'una bil yaqutatil farida, fadluha ala maratibin qusim wa julluha an il xalaiqi in kutib. Cheikh Tidiane wax na loo, borom Ibnu Baaba wax na loolu, mi ne salaatul fatiha bu yëkkatiku bi, mi ne dañ ko xooyee yaqutatul farida, mi ne ay ngëneelam nag séddale nañ ko ay xaaj, mi ne nag lu ëpp ci loolu dañ koo nëpp. Moom salaatul fatiha dañoo nëpp ay ngëneelam, kenn du ko xam lu dul koo xam ne Yàlla xamal na ko. Kon ba tey, kon loolu boo ci waxee, da nga wax ci ngëneelal julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo wax ne képp ku julli ci man, gannaaw bañ nga tànnalee nga jël salaatul fatiha, ndax salaatu yëpp salaatul fatiha moo ci gën di ko wirdo. Waaye gannaaw bañ la ko tànnalee ba pare nag, lan mooy lan la lay def? Julli ci yonent boobu, ban ngëneel la am ak lan la lay def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Képp ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon.
Képp ku julli ci man 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Képp ku julli ci man 1000 yoon, sa mbagg ak sama mbagg ak mbaggam yonent bi yéenay ànd ba biir aljana. Ndax loolu jarul nit ki di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu nekk muy julli ci yonent. Anas laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kan moo gën a yee àq ci yow? Mi ne ko ku ëpp julli li muy julli ci man, kooku moo gën a ëpp àq ci man. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Laaj nañ ko sax moom ne ko ku nay mooy kan? Mi ne ku nay mooy koo xam ne heure bu ñu tuddee sama tur rek julliwut ci man, mi ne kooku ku nay la. Kon julli ci yonent bi, Kaab, Ubay ibn Kaab wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg def sama dund, sama ñetteeli dund bi lépp ma def ko pour di ko sama ñetteeli jaamu Yàlla yépp dama ko bëgg def di ko julli ci yow. Yonent bi ne ko boo dollee mu gën. Mi ne ko ñaar yi boobu. Mi ne ko boo dollee mu gën. Mi ne ko sama jaamu Yàlla yépp dama ko bëgg def pour di ko julli ci yow. Yonent bi ne ko kon boo ko defee, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar te dana la dugal aljana. Loolu moo gën. Kon julli ci yonent baa ngoog, bokk na ci ngëneelal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am benn waliyu Yàlla, benn waay joo xam ne dafa bëri woon lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag daan mooy Yàlla. Kon nga gis ne la ñuy bàyyi waxoon sax ñëwaat na ci waay. Dafa bëri woon li muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom daf daan def bàkkaar yu bëri, di def bàkkaar yu bëri rek. Muy dem aj ànd ak doomam, bañ demee ba ci digg yoon bi ba aj ba pare di dëpp, baay ji dee. Ba mu deeyee, doom ji toog rek gis baayam ni mu soppeekoo, xar-xaram bi soppeeku ba boo ko gisee xam ne kii moom kuy texe àddina. Doom ji ci saalihiina yi la bokk, mu jaaxle lool ngir xar-xaram ak baayam bi ni mel ak baayam bi ni mel. Mu toog nag moom doom ji di jooy, di jéggalul baayam ne: yow Yàlla, Yàlla nga jéggal sama baay, Yàlla nga jéggal sama baay. Ba guddi gi demee ba sori rek, mu nelaw moom xale bi, mu gis benn jëmm mu ñëw, jëmm ju rafet, leer xar-xaram lool. Ba mu ñëwee rek mu gis ko, mu raay xar-xarami baayam bi, yarami baayam bi, mujj gi baayam daldi jëmm ji mujj weex tàll, mu delluwaat na meloon. Di yaram bi mujj di xeeñ gëtt parfum. Xale bi nag daldi yeew. Ba mu yeewoo mu wax, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw. Mi ne ko: yow la kan, yow mi xettali suma baay ci lii mu nekkoon? Mi ne ko: man maay Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mi ne ko: sa baay dafa bëri woon ay ñaawteef yi muy def, waaye dafa bëri woon di julli ci man. Moo tax ba mu génnee àddina, ñaawteef yi mu doon def wàcc ci moom, waaye nag man ma ñëw pour ramb ko pour julli gi mu doon julli ci man, man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, dana musal nit ci safara, dana musal nit ci njàqare àddina, dana musal nit ci lépp lu mu mën a doon. Kon nag loolu lañ tënk ci waxtaan bi nga xam ne Cheikh Aboubacar yi santoon nañ ñu ko, ndax may wax ne dañoo nekk sax ci tafsir, daanaka amuñ jot ci bind lu bari. Thème bi damaa wax suma xarit Cheikh Moussa ne ko man fi mu ne aw ma jot, waaye bindal ma thème bi ñuy wax ci salaatul fatiha rek, bu ma demee man cee waxtaan, ndax fi mu toll nii te taluma dara lu dul kaamil Yàlla bi rek moom laa tal. Kon ñi ngi ndokkeel mbooleem ñu fi teew, di ndokkeel Cheikh Aboubacar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Di wax ne, may wax ne nit mën naa maye lu nekk ba mu des darajaam. Maye sa daraja lu jafe la, te lii darajaam la ma may, ndax lii ma koy defal tey fii moom moo ma ko dàq foofu, man na ko ni ma ko mënee noonu la ko mënee. Waaye nag mbaax ak bëgg baay ak wane ne baay daf ñuy dénk ne nañ nekk ñun ñëpp benn, loolu toujours mi ngi koy jàngale. Gis ne muhadara bi at mu jot dana tànn kenn ku koy def, loolu dëgg-dëgg loolu bu amee lu muy tegtale mooy nit ku baax la. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na Yàlla yokk mbooloo barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla jox barke sëriñam mu Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Waaye ñu ngi ñaanal Cheikh Aboubacar mi, yal na ko Yàlla may ngërmaande Cheikh Mahi Cissé. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla defal, yal na Yàlla yokk mbooloo zahiran wa batinan bi jaay rasulillah. Yal Na ko Yàlla jox mbooleem fatx yi, futuhaat yëpp, Yàlla na ko Yàlla jox, fatul akbar, fatul xarib, fatul mubin. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm Baye Fodé Jaxate, gërëm mboolem kilifa yi fi teew yëpp, ñoom muqaddami Baye yi fi teew yëpp, bàyyee ko bu nekk ci bés bi nga xam ne bés bu xat la, waaye ñëpp bàyyi nañ seen soxla yi ak seen itte yi, ñëw teew ngir Cheikh Aboubacar, waaye ñëw teew ngir dundal xam-xam ci weeru koor wi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñuy gërëm suñ xarit yi nga xam ne ñëw nañ ngir ñun ci seen ak mbaax, jiital Cheikh Mamoun Seck, Cheikh Issa, Seyd Aline Sow, Cheikh Abdou Tall, ñoom ñëpp macha Allah bàyyi nañ seen, Saliou Camara, ñoom ñëpp bàyyi nañ seen itte ñëw teew. Ñu yëgee ne ñu ngi fi rek, oo nañ ñi téléphone ñëw teew. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokku leen, yal na Yàlla dimbaleen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gërëm muqaddami Baye moom itam, di Cheikh Maamar Soxna, di sët ci baayam di Caam, ñu koy gërëm ci teewaayam bi mu teew, jógee bu sori ñëw teew fii, ñu koy gërëm bu baax ci teewaayam. Gërëm suma rak Cheikh Souleymane nga xam ne ñoo ànd jógee koo mi dina ñëw teew ci jotaay bi, ñu koy gërëm bu baax, di rakk ju baax, rakk joo xam ne lépp luñ nekk man ca, moom itam lépp lu nekk rek ñun ñu ngi ca. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Ñuy gërëm mbooleem ñi nga xam ne tuddee nañ leen bés bi, ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokku leen zahiran wa batinan bi jaay rasulillah. Ñu ñaan képp ku fi teew, soxla boo am lu duhut mooy Yàlla, duhut yàq mbokk, yal na ko Yàlla faj bi jaay rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.